Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yu baax, di leen ziara, fas ànd ak yéen ci ndénkaane yi bis bi. Ñu ñëw ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi rek. Yonent bi Yàlla bi wax ne bul wal aw ñam bu tàng, maanaam kuy lekk ñam bu tàng, su fekkee ne danga ko bëgg ba set, jëlal uppukaay, waaye dañuy aaye nga koy ëf sa gémmiñ. Wala kasa naka noonu tam booy naan am ndox, dañuy aaye nga ci ëf sa, donte danga caa gis dara, boo ko mënee génne génne ko, waaye bu ko ëf ak sa gémmiñ. Loolu dafa dàqante kook sunna, dafa dàqante koy teggin. Moo tax mu ne laa tanfaq fi taamil xaar, bul ëf aw ñam wu tàng, wala fii xadxil ma, wala ndabul ndox. Ñaanuk bés bi, képp koo xam ne daa wax ginnaaw tisbaar ak tàkkusaan ci weeru rajab, mooy weer wi ñu nekk, wala saban mooy wi dugg si, wala ramadan, ñaan gi: astaghfirullah alazim allasi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdi salimi la yamliku li nafsihi darran wala nafhan wala mawtan wala hayatan wala nusura. Ñu képp ku wax ñaan gi, suñu boroom day wax malaaka yi lakk leen ay ñaawteefam, maanaam ay ñaawteefam yi mu defoon daal dañ koy effacer. Kon ñaan gu mata bàyyi xel la. Moo waxaat ñaan gi mooy astaghfirullah alazim allasi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin salimi la yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala hayatan wala nusuran. Su ko defee lu baax baax la ci weeru rajab. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.